Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko tàmbali defee rek, noonu laa ko defee, ñëw seet si ndaanaan champion muy Eumeu Sène Junior, doon jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Calme Ndour dimanche passé le 10. Yàlla may ko ndam, Yàlla xañ ki nga xamante ne mooy Calme Ndour Grand Mbagnick. Di féliciter Eumeu Sène Junior, di encourager ki nga xamante ne mooy Calme Ndour, di leen wax ni que làmb la, ku bërewut doo daanu, te lépp Sénégal la. Mu nekkoon ñaari ndaanaan, ñaari Baay Faal yu doon ambiance bëre. Macha Allah, ndam li ñi doon wax ne day dellu mar wala day ñëw fi nga xamante ne mooy Géejawaay wala Pikine. Eumeu Sène këf lépp indi, mais teewul nag lépp c'est le Sénégal. Di jaajëfal diaspora bi ak ñi ma fekk fii ci salle bi, xaritu Eumeu Sène yi ay borom baax lañ, ndax damaa ñëw ñu may ruube. May jaajëfal Kader sama caméraman bi, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla jàmm yàgg. Mbër, maa ngi leen nuyu di la ziar.
Maa ngi fay yoon. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dañuy sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant sama sëriñ suma Ibrahima Fall Ndar, ñaan Yàlla suñu borom yokk leeram te bi si barkeem. Nuyu sama sëriñ suñu Cheikh Bintou Fall, maa ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom yàggal taxawaayam. Di nuyu soxna May Fall bu baax, sama jigéen, sama xarit. Di nuyu waa Njaareem bu baax a baax a baax a baax, bàyyi ma fenn. Di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax, di nuyu waa Ginnaaw Raay bu baax ak koñ manko bi ma toog. Di nuyu Sénégal yëpp yëpp, bàyyi ma fenn. Di nuyu aussi waa Mbour, suma dëkk yaay, di leen siyaar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di baalu ñëpp ak di leen nuyu pël, di nuyu sa caméraman bu ñaawul bi.
Kader.
Waaw, Kader, maa lay siyaar bu baax, di leen wax na welcome, ñëw ngeen ci këru ngéwél. Waaw, bu ma ñëwee Ndakaaru, bu ma wàccee Ndakaaru ak sama takku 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 dute ak sama ginaar gu xonq, kër gi laa wàcc.
Mergane Fi nga wàcc?
Kër gi laa wàcc.
Ginaar gi liñ ko defoon supp wala dañoo
Sama maam Mansour Faye dafa bëggoon saaf, mu ko saafoon ginaar. Sama maam Mansour Faye, maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom xaare ko àjjana. Xam nga képp ku nga xamante nii rek topp na ci ginnaawam, ak mère Mbaye aussi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom xaare ko àjjana, ak suma papa Mor bi nga xamante ni moom ma yar, maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom xaare ko àjjana. Ñu wéyal waxtaan wi ba si kanam.
Macha Allah, dañuy ñëw ci wàccaay bi. Combat bi ñu jàppoon ko mu yàqu, ngeen commencé waat à zéro, nga doon tase ki nga xamante ne mooy Calme Ndour. Comme ni ma ko waxee tey, boo ma doon wax préparation bi, boo ci revenir, loo may wax?
Waaw, ma wax ko ma ñàkk ko wax, métti na, préparation bu métti la ñu. Préparation bu métti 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 la ñu. Maanaam méttiwaay bi foo ko natt rek weesu na ko, parce que def li nga am lépp lépp lépp, ay ndaw yi def li ñu am lépp, lebal lépp ba nga xam ne seen reliquat lañ fa am bareetul wala sax moomatuñ ko, lépp ay bor la. Ñu annulé làmb ji, ñu ne déetawaay, état bi nga xamante ni ak CNG ñoo fi nekkal ñëpp, dédommagement amul, loolu neexul moom. Ñu wax ko ñu ñàkk ko wax dafa métti. Waaw, dama ba yorutuñ dërëm. Suma combat bi ñu ko jàppaatee, demaatuma fenn, demaatuma ci benn mara, maa toog di woote téléphone. Benn mara dañ may ñaanal te Yàlla suñu borom rek tax. Waaw, ma toog woote téléphone, dem daal def naa ko. Seera Fall Serigne Touba, dem naa ca màggal Touba ga, liggéey ba sama xol sedd, raxasi mbana ba sama xol sedd, raxasi bool ba sama xol sedd, tawfeex.
Nga ñibbisi.
Waaw.
Kon maanaam combat bi tegu ko woon ci mystique?
Non, man may bëri di ko teg ci mystique sax, mais di nga def li nga xamante ni moom la làmb laaj, di nga ñaanlu. Mais tey jii nit lépp looy def rek dañ ci jiital Yàlla suñu borom te ak ñun ñi nga xamante ni moom lañ yàgg mu Cheikh Fall Serigne Touba. Leneen lu dul loolu soxlawuñ ko.
Macha Allah.
Te Yàlla ak yonent bi moom moo ëmb lépp. Parce que Cheikh Fall, Yàlla ak yonent bi ëmb lépp. Combat bi ñu ko njëkkee jàpp, def nañ li ñu war a def lépp, suñu borom dogal amul. Ba tey taxul na changé wuñu adversaire, benn adversaire bi la. Ma jël bagage yi congelé ko.
Denc.
Congelé noonu, dama koo congelé. Boo congelé wul day yàqu. Ma jël yëpp def ko ci frigo, congelé ko, bàyyi ko foofu. Mais bu combat bi defee 2 jours, da nga koy décongelé, teg ko nii, bàyyi glace bi wàcc.
Commencé waat.
Mu beesaat tax.
Dëgg la, ngeen tàngal ko ah.
Waaw.
D'accord. Léegi nag ñu ñëw si sa diggante Calme Ndour, signature yi, wax bi, Yàlla may la ndam bi, coow li bëri, nga ne tekk génnoo, lii nga ci bëggoon.
Waaw, mais du question teg sax, moom da doon neexal làmb ji rek. Ma koy nuyu de passage kam, di ko encouragé. Da doon neexal làmb ji rek, wax la rek, parce que nit koo xamante ni xamul ndax di nga yeewu suba sax. Yàlla suñu borom moo dogal, xam nga làmb moo baaxoo loolu. Da doon neexal làmb ji rek. Bu amoon ndam tamit day réussir gestam tamit. Te lépp yàgg na fi am, mbër yàgg naa xas xëy am ndam, mbër yàgg naa xas xëy bi daan ko.
Njëkk ko fi du ko mujjee.
Mais boo déggoon muy wax, nooy def? Da ngay toog ni tekk naan ko xamoo li ngay wax wala xamoo ki ngay.
Non, buy wax dama jàpp ne day wax rek comme mbëri yëpp.
Day jaay combat bi.
Waaw, day jaay combat bi rek, loolu moo ci mën.
Mais est-ce que jàppoon ne dalaa umpule tuuti?
Waaw, d'une part nag benn instant xaw na mu umpale, parce que déjà dama doon wax mu ne kii mag la, dama koy manqué de respect, te man leer na ma ni maa ko ëpp doole, ëpp ma doole. Leer na ma ni gënumaa ñeme, góor Yàlla la, kenn du wax kenn ne ko maa la gën a ñeme. Leer na ma ni gënumaa ñeme, gënumaa bëgg xeex, te maa ko dàq bëre.
D'accord.
Champion la nag, daanaan la. Maanaam làmb wërsëg moo yemul, wërsëg moo yemul ci dara. Barke Sëriñ Bamba, sens bi ñu ko joxoon man ragal ma ko, sens bu bëre bi ñu ko joxoon ragal ma làmb ji jeexee foofu maa moom. Dawuma loolu ci làmb.
Ñu ñëw ci préparation équipe bi. Eumeu Sène nekkoon Pikine, jóge fi dem Guédiawaye, déplacement bi lu ko waral?
Waaw, damaa nekkoon Guédiawaye, jógee fa ñëw Pikine. Boobu xale la, ma dem ba nekkaat jégaat ki ma doon, delluwaat fa ma nekk.
Dellu fa nga jóge.
Loolu la rek, dara.
Sa relation ak sa ki nga xamante ne moom nga tuddee sa bopp, Eumeu Sène.
Waaw, Eumeu Sène, maa ngi ko nuyu de passage.
Ni nga xoolee neexoo.
Maa ngi ko nuyu de passage, xam nga amuñu benn problème, ah, amuñu benn problème.
Amul leen benn problème?
Non, amuñu benn problème.
Dara xewul?
Non, dara xew, coow amul, dara xew.
Mais jour làmb ji gisuñ ko ci yow, lu xew?
Non, peut-être mbëru Pikine mooy bëre, comme ni mu ko waxee woon, njaaxaanaay la tëddee. Mbëru Pikine mooy bëre, man waa Guédiawaye ñëw nañ ci man, nam ma ñëw ci man, ay fi seen ambulance Mbiita Ndiaye Junior, gars yi ñëw nañ ci man, ay sans raison Guédiawaye canal yëpp.
Woo na la.
Gars yi ñëw nañ ci man.
Woo na la?
Non, amuñu habitude boobu nag, maa ngi moom may bëre mu may woo, te du ma ko ci mere aussi tamit, parce que kilifa la, man aussi kilifa la, dafa yor këram, mu yor sama kër, time amul.
Mais tour dafa fort de.
Man sëñ Modou Ablaye Fall Ndar laa tudd, sëñ Modou Ablaye Fall.
Ci làmb ji.
Xaar ma ñëw. Sëñ Modou Ablaye Fall laa tudd, Modou Mbaye ji Fall lañ ma duppee. Lii ab surnom la rek bu nga xamante ni da doon dem.
Mais mënoon nga jël surnom beneen ak beneen, boobu nga jël.
Waaw, loolu dafa yàgg.
Mu suul sa tur.
Waaw, mënu ma ko Mais loolu lu ci dara, loolu lu ci dara.
nangu rek.
Sama tur mënta suul, ndax boo génnoon fii léegi, boo génnoon fii léegi nga
Ñun de ba ñu ñëw Eumeu Sène Junior lañ laajte.
Waaw, fii da ngay laajte loolu, mais boo duggee ci kër gi fii kenn doo xam Sène Junior kër gi.
Bàyyi ma.
Mbër sëñ moom, mbër sëñ moom. Boo demee Bawol moom Modou Ablaye ngay dégg wala Modou Mbaye ji.
Kon Dakar ngay déggee Eumeu Sène Junior.
Ñi ma xam, ñi xam ñoo jàngoon métier sax Géejawaay gi, man ak ñoom sëñ Modou rek laay dégg. Waaw, mais fii tam ñu bari sax junior la ñuy wax.
Waaw, lan moo tax nga dellu? Da ngaa gisatul woon sa bopp?
Non, question ay gisa sa bopp sax, damaa dem xam ba xam ni man mii magum jëmm laa, te produit Mor Fadam laa. Li mu doon daa am.
Eh, xam nga lan la waxal fii, man nekkuñ di jouer théâtre, dégg.
Non, lii mas Sénégal mooy football.
D'accord.
Waaw, ñun ñëpp on est des Sénégalais, ñun nous tous on est fiers d'être Sénégalais. Kon ci bàyyi xel. Sama jour da cee nekk Pape Matar Sarr.
Ndeysaan.
Booy bu am jom. Dafa war a jouer tey sax bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ah, daa war a jouer, mais jouer ko.
Non, jouer ko, dina dugg.
D'accord.
Loolu dina dugg. Yaa ngi dégg, mais maa ngi moom yëpp amuñu benn problème ak Eumeu Sène. Day nekk ci coin, ma nekk ci coin, sama coin rek.
Ku nekk jàpp sa ñaar.
Waaw, muy liggéey, may liggéey.
Ok, ñu ñëw nag ci sa combat, sa carrière. Gars yi nee nañ fi nga da ngay bëri daan, mais fi nga nekkoon ngay nekk. Xanaa Eumeu Sène nag léegi, wax dëgg, sonn nga ci may chance bi, je pense.
Yaa ma fa bëgg a dëj, jóge naa fa, mayetuma kenn chance. Man samay chance yi ma doon may sax dafa jeex.
Léegi nag boo fan nga jëm say combat, ñen ñooy say adversaire?
Maa Boy Niang bu ko Tapha bu pare ci Tapha Tine combat la.
Ey waay.
Garga Mbossé su bëggee combat la, su bëggul baax.
Micro bi boo ko defee nii.
Maay jégalu.
Kenn du la dégg.
Maay jégalu. Garga Mbossé su bëggee combat la, su bëggul anyway soxlawuma ko.
Ak kan?
Yékini Junior, maa ngi moom làmb la.
Gars yi de wax nañ loolu.
Maa ngi moom làmb la, làmb moo ñu boole. Bien vrai que grand frère la, mais làmb moo ñu boole. Mun ma fi nekk ne tey jii gone yi dañuy jeex, te da nga mën a dajal si yëpp, da nga mën a aw ci yëpp.
Déedéet.
Mënut a nekk. Da ngay dem ci beneen jekk-jekk demaat ci beneen toog zéro foofu. Mais tey jii boo bëggee ne pël dina dajal si yëpp, boo yàggee da ngay sikk de.
Comme yow rek ni fi nga toog rek bu yàggee.
Moo ko dëjee ba ma dem foofu jóge naa
Ah, man la moo tax bëgg ma yow.
Moo dëj foofu.
Mais staff bi xanaa dinañ waxtaan nag.
Waaw, si moom dinaa la envoyé sax après ay audio sax. Dinaa ko envoyé après ay Non, pas waxtaan suma staff, lu ñuy waxtaan concerné wul pël.
Maanaam ni ngeen waxtaanaatee.
Staff pël li ñuy waxtaan concerné wu ma.
Man moo ooma staff.
Ah.
Caméraman laa yor.
Ah, ak lan?
Aw ma staff. Lan laa doyee staff?
Yaa may dégg.
Léegi bu dul ñooñu ñi nga lim fii.
Waaw.
Wala balaa boobu eggali audio yi, waa.
Yooyu, waaw, audio yoo nga xamante ni ay supporters ñoo ma koy envoyé. Dafa doy, dañ na ngay ñoom dañu naan dafa doy. Suma grand frère da ngay wax ñu naan dafa doy, sama papa yi dafa doy, mënoo jeexal sa morom yëpp. Te comme ñoom dañuy jàpp ne man paa laa sax, noonu laa ko mën a waxee.
Non, c'est que mbër moo bëgg ay waxi paa rek, mais ay magelu topp rek moo fi am.
Kalmu Ndour moo ko magee, j'espère que 5 ans la.
Sarak la.
Waaw, man le 22 12 mois 88. Dagguma, wàññiwuma.
Cofoo.
Sànni ma to at yëpp laa indi, bàyyiwuma benn dara dëkk ba, at yëpp laa buub indi.
Cofoo.
Cofuma dara. Ngay gis ñoo xamante ne dañuy jël seen at yi ba ko dëkk ba.
Dëgg la.
Man dama jël sama at indaale ko, ñëw ak moom, denc ma ci trois, denc ma ci commode, ñëw ma soxna si yóbbaale at yi. At yi dama koy indi, mi ngi ak man, waaw.
Foo jëm génnee ko.
Avec mes âges daa ma.
Cey loolu.
Waaw, parce que Sëñ Bamba samay at a ngi nii.
Dégg nga loolu, Kader?
Non, dama lay wax rek, dama lay wax li ci nekk.
Dégg nga ko, daa dégg français.
Yow.
Noo ko waxee nga ne je vais mais lan? Léegi bu dul ñi nga lim nii, léegi ñoom buñ nee duñu bëri ak yow, nooy def? Da ngay toog xaar.
Ma toog xaar rek.
Mais dootoo dellu ginnaaw moom.
Dellu ginnaaw daa am njëriñ. Kan moo ko ñaan Yàlla ci àdduna sax?
Ndax jógee nga ci Buur Siin, jógee ci Kalmu Ndour.
Waaw.
Xanaa léegi nag, wax dëgg neex Yàlla, di nga dem xool grand yi.
Am na ci solo de, wax dëgg fa Yàlla. Xanaa sax nag, wax dëgg fa Yàlla, ngeen ñàkk ki ñaan tuuti. Journaliste bi ngeen ma ñaanal loolu, mu nekk ci ginnaaw, ñàkk li ki ñaan rek ñaanal ma ko.
Non, loolu kay cadre sa encadrement ñoo ko war a def. Ñoom ñoo la war a encadré, wax la fi ngay xool, wax la ñi nga war a bëre.
Encadrement tëgguñu làmb.
Mais des fois damay dégg benn affaire, ñu ne mbër yi des fois dañuy jël combat boo xam ne du leen arrangé, mais moment boobu xaalis bi bu ñëwee moo leen di gënal que gàntu adversaire bi. Loolu am na.
Waaw, des fois day am, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Di nga gis nit bu nga xamante ni loolu du yëfu mbër, yëfu nit la. Des fois nit dina dugg ci lu nga xamante ni satisfaire njabootam moo ko ci dugal.
Mos na la def.
Dal na ci combat bi, nit day dugg si loo xamante ni satisfaire njabootam.
Kon yow combat bi maanaam lamb du lamb moo la boole Kalmu Ndour, daa amoon loo war a régler nga jël ko.
Loolu da nga maa laaj, mais dama la koy laaj ndax la ma Kalmu Ndour lamb boole nañu.
Man waxuma loolu, man maa lay laaj.
Yaa may laaj ni damay laaj fa force yow léegi ma Kalmu Ndour lamb boole nañu, damay laaj.
Lamb du maas, dabante la.
Ndax da moom damaa dab.
Waaw, mun na laa dab.
Déedéet, moom période bi ñu bëri ndax moom damaa dab.
Waaye yaa gëstu may ko loxo noonu.
Waaw, man déedéet, waaye yow lu la teree jël sa baaraam bi ne ko ci duur mu jeex.
Duma ko ci duur de, yow laay laaj. Yow yaa ko naan cap foofu noonu.
Man ngay wax naa la ma Kalmu Ndour ñu bëri lamb boole wuñu.
Léegi loolu moo leen boole. Nga bëre nga génn si.
Man bu mu waxee sax suñu premier signature Runkum, je me rappelle très bien.
Maa nga fa woon.
Waaw, bi mu nee ma maa ngi koy sant, dafa may sant, dama ne ko mayu ma la sens, damaa def li ma arrangé.
Mais chance la rek, chance la ko mën a waxee. Ndax buñ doon xool ci palmarès.
Mais nit ku nekk wax boo dégg daa xool li nga xamante ni yaa koy étudier nga changé.
Waaw.
Man jàppee ma ko sens, sama arrangement laa ko jàppee. Combat bi dama ko jëloon, sama combat la woon, tegoon sama bakkan.
Téye ko sa loxo. Léegi ñu ñëw ci carrière Eumeu Sène Junior.
Waaw.
Carrière bi, ñaata combat la Eumeu Sène bëre?
En ce moment maa ngi si 17 combats.
Ñaata victoire?
Maa ngi si 12 victoires.
Ñaata défaite?
5 défaites.
Moom nga toogaale. Léegi yow, ban défaite moo la gën a métti?
Sama combat ak Modou Awa Tine.
Lu tax?
Dama ko wax sa parce que combat bi daf maa métti, ndax combat la bu nga xamante ni dama ko jël nekk favori, ñëw daan Modou Awa Tine te bëreeguñu. Ma ñëw ma daan ko, maanaam ma daan ko ci ma man du ma wax, ma daan ko te bëreeguñu, maanaam ci esprit.
Daan ko ci lan? D'accord.
Bokk na ci li ma gën a boole ci làmb, bokk na ci li ma gën a def mbër, combat boobu. Ma daan ko te bëreeguñu. Combat bi waroon ma yóbbu fu sori si moom ñaar tegaloon ma ñaari avance, maa ngi koy nuyu de passage. Ñoom soo paree dinaa jox Xarim Ndiaye bi.
Waaw.
Combat boobu laa ko ci indi état ci làmb.
Lu tax?
Waaw, bugguma stabilité bu nga xamante ni permettre na ma def li ma war a def yëpp ci entraînement.
Waaw, lan moo tax?
Je suis père de famille, du ma toog entraînement rek seetaan suma njaboot. Peut-être am na lu nga xamante ni.
Léegi da ngaa dem ba ci biir jàppale yi rasu lu lan moo la naqari ci combat boobu?
Non, combat bi doo déggee ne ma daanu bi mu daanu moom na xarit, dama ko wàcc ñëw daanu si.
Te combat war ma ci woon daanu. Lu tax war ma ci woon daanu mooy que combat la woon bu nga xamante ne demi final la woon si man. Si mbir ñaar dañu soo paree ma jox la Xaadim Njaay 2.
Capital la woon ci yow.
Waaw, soo ma jox la Xaadim Njaay 2, ma ñëw ñàkk combat bi, moo tax mu métti ma.
Maanaam dangaa ñëw bëriwaale stress, jàppale wàññeeku, wala danga leen a gisut sax foofu?
Non, ko comprendre li may wax. Waaj naa li ma war a waaj, ñëw bëre si.
Nga daan.
Doole ju wër ak état bu baax, ñëw daan Modou Awa te tooguma ci kawam, ci esprit laa wax. Comme ça ma jeexal lamb ji ci suma bopp te lamb ji jeexu. Pour man Modou Awa du ma daan. Te lamb booy dem saa su ne jiitalal defet, sa yaram soulagé wu.
Yow daal
nga jël ñeenti ndam teg ci ginnaaw.
Dangaa yóbbaale woon victoire.
Yóbbu ma dara defet. Ñu daan ma moom.
Kon yow xam nga Li la dal moo dal kii nii Kalmu Ndour.
Sama yoon nekk.
Maa ko wax man, maa ko wax. Maa ko wax.
Man sama yoon nekkul ci
Waaw, man maa ko wax. Léegi ñu ñëw si victoire yi.
Waaw.
Bu la ci gën a neex?
Victoire mu gën a neex, sama combat Kaw Cissé.
Man moo tax?
Une semaine laa ko jël.
Une semaine?
Une semaine laa ko jël. Moo sax une semaine. Waxaale bi yëpp ay 2 jours. Suñu Modou Niang lañ wax ak moom. Mu ñëw bul faale. Ñu ne ma saison bi day soog a tijji. Bul faale écurie du mel ni écurie boobu, écurie du mel ni écurie boobu ci àdduna. Ci yar, ci teggin ak respect. Maa ak yow bu ñu ñëwoon tey jii, ñu ne dañoo xuloo, dañuy ber fee. Ngeen di jubóo, ngeen jubóo, ngeen dugg ci groupe bi. Mais kenn mën a dëkk. Sinon fa la ñuy yem. Loolu daa wóor. Écurie bu doy waar, barki Sëriñ Bamba.
Mbaa du bëggante force.
Barki Yàlla, ma ñëw ñu wax leen combat bi, sama grand frère góor gi maa ngi koy nuyu de passage, wax leen combat bi. Ñu ne ko saison bi dafa tëjoon te booy yi wóoruñu tax ñuy entraîné, mun ñu ko bàyyi mu jël combat bi. Man tamit bugguma bàyyi combat bi, grand buggul bàyyi combat bi. Te boobu maa doon dem junde, bien vrai que mais contact bi bariwutoon. Junde rek ñoom saison bi tëjoon, ñu dem junde, maa ko jaay Eumeu Sène boobu. Ñu ñëw, Eumeu Sène ne la man danaa day moom junde. Contact nag wóor ma, mais mi ngi ci forme quoi, état bu baax na. Léegi ñu tegal ma ay sart ne ma suñu la daanee dañ lay dàq.
Ah bon?
Kaw Cissé nekkul mbër bu nga xamante ni suñu classe moo nekkoon suñu Bombardier. Muscle, bëgg bëre, ñeme. Ma jël combat, ma ne d'accord. Ñëw bëre man ak moom combat bu yàgg ba nga xamante ni suñu deuxième mi-temps moo ñu defee alors day tas lamb.
Ngeen waroon dem match bi.
Waaw, ma soog ko daal. Léegi loolu ñu ma ci teg boobu, loolu ñu ma ci teg noonu ne ma carrément bu la daanee dañ lay dàq.
Nga teg sa bakkan.
Ma teg sama bakkan, génne ci sama njàmbaar. Loolu moo tax combat bi ñàkk.
D'accord.
Te yaakaaruma tamit ma am combat bu ma neexee noonu ci àdduna.
Ndax coono yi ci daj ak lañ la waxoon, nga ñëw dëggal sa bopp.
Ndax fi mu toll nii day gën a dem ci làmb. Làmb moo baaxoo loolu. Ngay gën a nekk kilifa. Écurie bi nga nekk di la gën a jox cër. Am na yoo yenn kàddu yoo xam ne kenn du ko teg.
D'accord.
Moo tax ma la yaakaar moom am ko.
Macha Allah. Mais nag am na li tax nga doon mbër, lu la motivé ba nga doon mbër, lu la dugal ci bëre?
Xaali sama benn grand mécanicien la. Ñoo bokkoon atelier, moo doon jàngee métier Kara Ndiaye, moo jàngal métier, maa ngi ko nuyu de passage. Moo doon xeex ak suma benn copain Aliou Lo, doo ko mu crise.
Ah, loxo bi daal.
Ma ne génn àdduna. Ma ne man moom c'est fini. Temps yooyu sama grand mi doon gaare ci kaw tali bi, su boobu fekkoon sang dem foire jënd fay bagage bi indi. Ma ñëw yéeg ci kaw kaw toog jàpp sama ñàmb ne man moom naa toog xaar rek police ñëw. Sang def freiné rek, ma tëb ci benn kër gi ne police ngo. Barke Cheikh Fall, toog naa lu yàgg yàgg yàgg, kenn def réaction. May sëpp nii gis ko muy Mercedes bi, moo caat suuf, sant Yàlla. Xëy fajar teel liggéey si. Dafa daaw ma liggéey heure boobu. Mais nag mu doon wut ay renseignement. Yow dégg ñu naan ay mor bii la nekk wala gaañu na wala affaire yi. Ma ñëw toog.
Kenn waxul.
Moom it mu nekk nit ku nga xamante ni waaw doy waar daal. Xëy si fajar teel moom it ñu day ci maam place. Mu ñëw nuyu ma, ma nuyu. Ma yow bàyyi dóor. Ma ne ko man kay gannaaw yaa ngi nii tax. Alhamdulilah.
Njoko njal.
Parce que Serigne Bamba bi laa du jaaxaan.
D'accord. Ñu ñëw.
Moom sama patron ñoo bokkoon ndey ñoom ñaar bi laa wala Aliou Lo def fekk léegi mi Espagne sax.
Ndeysaan. Kon dina la dégg. Cey Aliou. Yal na Yàlla guddal ay fanam kon.
Amiin.
Rëcc na comme que
Ndax ba nii yaakaar naa ne fu gaa man la. Non, am na ay seede, barki Serigne Bamba, am na ay seede su Billaay wallaay.
Non, gëm naa la.
Ku pang sa way crise nit ñi aj bëri daanu.
Aj ko rek te ko aj.
Ma ni oh, carrière bi yàqu na. Oh, mbër day dem, day dem, day dem jeel. Noonu laa ñibbee. Dafaatuma de. C'est que lu ma gën a tiital ci loolu mooy bi may ñib ba ni may jibi jugu, xaw ma dafa ne dans le coma, xaw ma lan moo dal nguur si ba nguur si nangu jug. Mag ji tiim ko foofu noonu. Mag ji tamit ndeysaan bu sama waay la woon. Xam nga rek après ci la ma xaari waxee ne ma mu wane fekk ma fii directeur Guédiawaye bi nekk. Dibiteri bi mu taxawaloon ne ma na fa ñëw, ñëw fa. Moom mu njëkk a takk ngeen ma xayta ñoo fa nekkoon comme boy.
Xayta me te moom it mu dellu Kër Masar.
Voilà. Moom fa laa ko fekk ñoo fa nekkoon
daal gars yi da ngeen di ñu curuxu curuxu rek.
Non, loolu du jëri, loolu du woon Loolu dajaloo la woon.
jaaxal ngeen ma.
Ñëpp fa doon ñëw, Bour Gueweul fa doon ñëw.
D'accord, léegi dañuy ñëw ci sa combat ak Bour Sine. Xeex bi takkar naa si ngeen raak. Ñu gis ne yow bi nga daanee Bour Sine dangaa yéen ñaar ñëpp da ngeen a jeexal. Am na sama benn mbër Kelso nee na ba nga jógee 10 litres ndox lañ la jox nga naan.
Kelso mun naa wax dëgg de, moom xam naa ne 10 litres la gis sax. Gisul après bi ma demee ci ma soxna si doon jox yow.
Nee na 10 litres ndox nga naan.
Kelso yow 10 litres nga gis. Yow 10 litres nga mën a, yow nga 10 litres nga gis. Dama naan ëpp na 10 litres. Ci laa jógee ba nii mënu maa manqué ndox. Damaa naan. Donc combat boobu xam nga Ñaari xeexkat la ba pare damaa toog 15 jours contactuma.
ñaari xeexkat.
Fi laa doon tëdd ci kaw. Parce que lan la?
Non, 10 litres ndox yi laay ree.
Ah, comme ko wax na ko kay, mu dëgg ko kay. Xam nga fi laa doon tëdd ci kaw, dama am blessure, ma toog 15 jours entraîné ma. Ba benn jour, xam nga, ba jour combat bi ma dem bëre ji.
Nga ne 10 litres ndox bi.
Waaw, kaw 10 litres la gis rek, mais soxna si am na yeneen yu ma jox, combat bu métti.
Nga ne 15 jours yoo xamante ne.
Waaw, contact ma def ma dara, dama woon déchirure.
Micro bi.
Ma woon déchirure, ñu ne ma naa toog 20 jours du ma entraîné, te boobu combat bi 15 jours moo si des. Ma noppal, fi laa doon toog, koor dong laa doon defan pour sama yaram bañ a kii dëgër quoi.
Bi ngeen dalante.
Biñ talante, non, buur kii biñ talante moom daa vidéo, maa ngi ko nuyu de passage, ñoo bokk Bawal, champion mag bi, maa ngi lay siyaar. Sama jàmm saa su ne. Xam nga biñ talante, ñëw na jël sama tànk mu diis mu tegaat, man tamit ma song ko mu rasu génn saako yi. Ñëwaat mu songaat mu jëlaat tànk bi mu diis mu tegaat, mu xeexaat lu métti, xeex lu métti. Xam nga buur dafa ñëw lu xoor. Mbëru Bawal moom dañoo ñeme lu xor moom. Xeex bu métti, dóor ma ma dóor ko, mu dóor ma ma dóor ko.
Moom koy gauche droite yi kay comme ay.
Waaw.
Comme bàjjum gerte.
Tes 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 tes, ma daw ërtal ko, dóor ko uppercut bu dal, mu siggi, téere bi wàcc, ma mu ñëw mu mel ne kuy fayu, ma dajeeg moom jël tànk bi, daw song ko muy arrière, ma xam ne boo fi nekkee di arrière ak moom, arrière ba day yàgg ndax vidéo na, ma pivoté, boo pivoté day tëdd bàyyi force.
Ban combat kon nga gën a daj coono ci sa carrière?
Sama combat cere càq.
Moom nga gën a daj coono.
Donc premier grand combat damaa dugg moo tax damaa dóor dóor métti. Bien vrai que maa ko daan, mais dafa maa dóor dóor métti.
Boobu maîtriser ko xeex bi.
Waaw, man.
Waa cere càkk moom anamu?
Anam.
Yow laa ko laaj, yow mi bëri lool.
Man kay su may indi ba ma dóor naa ko gëj a gis.
Boobu maîtriser ko xeex.
Waaw, mais dama koy de passage, maa ngi koy siyaar. Des fois dama koy gis benn jour ma ko gis ci buntu Pikine, mu ñëw ci ma ne ma xamee nga ma, ma ne ko déedéet. Man la cere càq, ma ne ko yow koy demal rek.
Ajo ko tax nga bàyyi bëri?
Yow Da koo jar bu bàyyee bëri bu ko xaw na maa rek daa jar laaj.
wala ndax da ngaa bàyyi bëri?
Pour lu gën a lay wax, billaay wallaay, ay coups yu métti la ma doon dóor.
Ay maajeer yu amul fenn. Rang.
Cere càq dañoo léewtoo jamono yooyu nag, boppam dafa nekkoon sama yaram. Waaw, dafa nekkoon sama yaram. Dañoo léewtoo léewtoo moom ñi rek daw jàpp mu boole ko ma ak droite ba gauche bu xor bi. Bu mu dóoree bu ma siggee dafa mel ne dañoo jàpp cere càq noonu. Non, boobu ko musuma ko jël te yàlla bu ma ko jël ci kaw suuf.
Maa du loxo yi gën a wow fee.
La illa mas ki mécanicien la. Cere càq mécanicien la, mécanicien. Tëf ma tourné di gis ay cere càq yu bari.
Nga résister rek.
Non, ma jàpp ci yàlla di léewtoo rek, man xaw ma fu mu ne. Mais ma jàpp ci yàlla di léewtoo rek, di léewtoo ba dal.
Du jaay naan di taas.
Songaat ko mu defaa ma la même chose. Ma ne kii nag xam nga lan la. Naa ko fekk si nan rente benn yoon.
Mu jeex.
Waaw.
Nga ñibbisi. Gën a bëgg bëre bi wala nga ne est-ce que
déedéet, ma ñëw fayu.
Non, bi mu jeexee.
song ko Daw ma jox rocc tamit sañe berkit Muy rocc di fay waat boo fekk na dugg na mu du may met sama kanam gépp dagg. Combat boobu la lendemain lu nekk sama kanam gi nekk na ci. Lu ci bokkul rek nekk na ci. Fii ñeew fii dagg fii te bii laa du caaxaan.
Kon de woon na.
Loolu
Ayca, jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal. Di la kontaane, di la félicité waat encore une fois, di encouragé ki nga xamante ne mooy Calme Ndour. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Nga waa Mauritanie yeeg Fuuta yeeg ñooñu nee nañ nga
Waaw, déjà damay sant bu baax ndax ci paasu sant laa toll. Maa ngi doon ñaan ñu ñaanal ma, maa ngi doon wayaan pour ñu jàppale ma ci combat bi.
Dégg nga loolu.
Mais dañu waxante dëgg, dañoo yëpp suñu mbokk géwél rek, mais mbër yëpp ay wayaan. Ñu ci kaw ñu suufee, mbër yëpp ay wayaan.
Ñëppay woy.
Ñëpp ay xaaj. Yéen da ngeen di wayaan, yéen ñi da ngeen di Parce que Sëriñ Bamba da ngay wayaan.
Man de duma woyaan. Kan laay woyaan?
Des fois nga jeg dégg naan xool ma kii ma génne fii moo solo.
Waaw, man moom xoolal. Gis nga dama wax moo ma solal nii Moustapha.
Loolu lan la?
Woyaanu ma de.
Ah.
Moom ak daf may woo rek jox ma, waa ko ñu woo jox la doo jël.
Loolu lan la?
Sàmm ah waaw.
Lu mu ci jublu Moussa, lu mu ci jublu?
Jubluwu ci dara ndax maa ngi ni tudd ma ko te du mer.
Wax nga ko.
Tudd ma ko te du mer. Yaa ko yaa ci yaa wax moo tax ma tudd Ma ne nga gërëm.
Waxal nga ko Moustapha. Moo ma sañ nga ba mat saw
Gërëmal ñoom ña ngi doon woyaan ak ña ngi doon dóor martoog.
Ma ne ko sañ nga ba mat saw géej, sant Yàlla rek.
Waaw, jërëjëf.
Nga yàpp sa ñaamur nii.
Jërëjëf.
Xam nga di sant bu baax a baax. Waaw, di sant bu baax, di nuyu waa kër gi ma fekk nii nga xamante ni.
Dimanche Yàlla yéen la àndal moom.
Nit.
Waa géej.
Ma àdduna li gën a bon mooy kuy catuwaate, loolu baaxul.
Dimanche moom.
Waa kër gi ma fekk ak waa koñ bi nga ma fekk, grand boka bi maa ngi koy
Waa léegi dagguma la, après nga kon ne boo Siteu Malick Ndiaye 37 fu Malick Ndiaye nee na daanu woon.
Man bu ma indi benn problème parce que Malick Ndiaye daa bëri ba pare, ma ne ko booy combat la mu saaga ma ndey, ma ne ko baal ma.
Kan moo la saaga ne?
Malick Ndiaye 37, yow gisoo ni ma def ci stade.
Danga doon wax ak moom.
Dañoo romante ne ma ne ko booy lamb la dara mu ne boo ma waxatee lamb la ma jaar fu ñaaw. Am na journaliste ni moom bu ko waxatee lamb la, man leen kon football la, lamb la noonu def.
Kon loolu yëpp am na ci stade.
Ndiaye, man sama gayan nga, man maag yow ñoo jàgg depuis tâche nga ñoo bokk Bawal te nga ñëw Jurbel, maag yow ñu romante ci town bi. Sama gayan nga, loolu bu ko defati bu ñëw fekk nit mu toog ak ay xamoo kan laa toogal nga may saaga saaga yu ñaaw yooyu. Xam nga loolu la sami def, man yéene ma la ko ñëw taxañ la ak sa loolu nga yoroon ba génne loolu, yéene ma la ko, kilifa nga barke Kilifa nga moytu yooyu doom yaay.
Ah, kon loolu yëpp am na fa.
Bou Siteu da ngeen doon bëree yéen ñaar, man mënuma nekk défaillant. Bou Siteu mënuma nekk défaillant, dama koy faral by force parce que ñoo bokk Géejawaay. Ñoo bokk Géejawaay, man ak moom damay am combat mu may taxaw, dama koy taxaw. Ok, nañ bàyyi yooyu, amul benn njariñ. Moom moom ma la yaa xam ku la neex nga faral ko, maa xam ku ma neex ma faral ko, mais bu ñu dajante nañ joxante ko.
Par respect. Ay ci continuer sant bi ko.
Waaw, grand bokkaam maa ngi koy nuyu, nuyu maam Fallou son, maa ngi koy nuyu, di nuyu sama jumeau, sama doomu baay, sama xarit Tafa Walo.
Supporter.
Maa ngi koy ziar bu baax, di nuyu sama boy yi nga xamante ni maa ngi ñoom presque ay frère lañ, nabi Yàlla maa lay ziar. Du Ngom Mor Fall mi nga xamante ni lu ne la may laaj.
Kuñ sant rek da ngay def nii.
Mor Fall mi nga xam ne lu ne la may laaj ñi nga takk lu mu doon.
Kader.
Yow mbër nga.
Kuñ def sant da ngay def nii.
Yow mbër nga wala jour day kaañoo la ak sama grand toro de, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ak sama Moodu Moodu bu ñaawul bii, Pa Petit.
Pa Petit defal nii.
Barke Serigne Bamba nga xamante ni Mauritanie la jóge. Daaw Moodu Moodu bu ñaawul Mauritanie la jóge, ñëw def li mu am yëpp ci combat bi. Suma rakk la, suma xarit la, fu ne laa koy dugal, fu ne laa koy yónni. Di nuyu Balla aussi, xam nga suma frère la moom tamit, di nuyu grand Jibi Faye ak soxnaam Mbène. Mooy nuyu ministre Dame Diop, ministre d'emploi joxe liggéey. Fii jeex na, waaw, ministre d'emploi joxe liggéey. Fallou
tudd naa ko. Seen loxo de ah.
Fall wax dëgg daa sonn ci combat bi, dugg na fu ne, jëli na lu ne, rax néeg bi jëpp Fallou moo ko jox. Waaw, dafa leer.
Fallou nga ne bu lay sant.
Ma sant sant bu brillant parce que dama sonn ci combat bi. Sant bu brillant mooy sant buy tax bu rafet bu ñëpp dégg. Dañoo sonn ci combat bi, war na Serigne Bamba, dañ koy daj lu ne. Calme Ndour.
Yaa doon dem ci
Non, maa doon dem ci maara. Ñun Calme Ndour mënuñu téye. Sérieusement, ñun fu mu toll nii dépassé nañ booy yi. Dañuy xool high top booy yi nekk ci kaw yi, nañu jox booy ñaa càppaacoli, soxla nañ ko, nañu ñu bëre.
Daa nekk ci contrat.
Ñun ñu ngi ci contrat. Billaa wallaay.
Am ngeen yeneen combat.
Am na yeneen combat, na ñëw ñu Boole ko.
Ñu ngi yàqal mbër bi de.
Ban mbër lay yàqal?
Yàqal mbër bi.
Non, yàqaluñ ko.
Arrête de faire genre.
Non, arrête de faire connerie yow tamit. Voilà, voilà.
Xam nga, di nuyu ministre Dame Diop, ministre Dame Diop, ministre d'emploi, joxe liggéey, wàllum joxe liggéey bi moo ko yor. Directeur général Pape Mourou Fall, wàllum joxe liggéey bi aussi ci Sénégal moo ko yor. Ñoom ñëpp ñoo bokk benn koñ, man ak ñoom Diourbel. Jàpp nañ ci combat bi bu baax. Ak Serigne Sidi Diop, ñu ngi koy siyaar bu baax, ak ay soxnaam bu baax a baax, ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp. Xam nga, grand Etienne Ngom aussi maa ngi koy siyaar, di ko jox wàccuwaayam. May nuyu Bamba Mbuub aussi, FILS, association FILS, nga xam ne ñooñu doon formé ci waa ak waa Fit Protection. Ñu ngi leen di siyaar, di nuyu ñu suñu chef yi ñu doon formé yëpp. Agent bi Eumeu Sène Junior ngay waxal, mais agent ngay waxal, agent sécurité ngay waxal.
Dégg nga loolu.
Il faut faire très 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 attention.
D'accord.
Denc la du dara ci man.
À vos ordres.
Ma denc la du dara ci man pël.
À vos ordres.
Ok, xam nga, di nuyu waa Diourbel bu baax a baax a baax, di nuyu waa Mbour aussi. May nuyu ñi nga xamante ni ñoo ma doon ñaanal te Yàlla tax, ay sa daaru Babacar, xam nga, ci mel ne Lamine Touré, nga xam ne moom suma xarit la, suma lépp la. Ablaye Ndiaye suma papa la, suma mag la. Xam nga, Ali Thiam naan la Sall, bàyyiwuma kenn, ñoom ñëpp ma leen di siyaar. Balla Faye Italie ak Xaali Faye, ma leen di siyaar bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Jilaas ak waa Ñaaxar, ma leen di siyaar bu baax. Père ja ja Biram, yow suma papa nga, suma xarit nga. Combat bi gisaatoo ma, mais déggante nañ. Yow man lu ma amul ci yow rek ci man la. Su comparé boo xewlee du ma xeeb sa dara. Suma mbokku séeréer nga, suma papa nga, suma xarit la. Maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Di la wax ne njoko njol, njoko njol a paax. Di la siyaar bu wér a wér a wér. Yàlla na suñu borom yàggal taxawaay bi, yokk mën-mën bi ci barke Cheikh Ibra. Di nuyu Père Léwo.
Séeréer ko.
Man?
Waaw.
Ñu séeréer kay.
Làkkan.
Ma moo ko bàyyi ci kaw.
Fogole séeréer.
Mais fogole séeréer mais su noonu maa ngi nuyu suma mbokk séeréer yëpp, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne ñaani egsi na.
Bu làkk ko ci séeréer.
Dama ko bàyyi ci xamal bi fee après naa ko indi. Dictionnaire la quoi. Xam nga, pour mën ngaa toroxal doomu jàmbur te.
Daa gàlle, pare nga.
Pare gu ma nga naa ma pare nga.
Waa, gaawal.
Xam nga, di nuyu waa Diourbel bu baax encore une fois, ma leen di siyaar. Grand Etienne Ngom maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak grand Robert, di leen baalu àq. Di nuyu suma supporters yi jóge woon Diourbel ak waa Guédiawaye, waa koñ man ko bi, maa leen di siyaar, di leen ñaanal ndam, dañu war a jouer. Pape Matar Sarr, international sénégalais, maa ngi koy siyaar bu baax.
Mbeen, Mbeen.
Pape Matar Sarr.
Mbeen bu ko fàtte.
Mbeen dama ko mën a fàtte ci àdduna boo commission bi commencé laa ko tudd. Di nuyu Mbeen aussi. Pape Matar Sarr maa ngi koy siyaar bu baax a baax, international sénégalais. Man ak moom démb rek jokkoo nañ téléphone. Di la ñaanal ca kaw ca kanam. Fii say mag toll ay Sadio Mané, Yàlla nga dem ba toll fu ko raw. Di leen wax ne ngeen gën a jëmbat fula ak fayda. Xam nga, Coupe d'Afrique bi, il est temps, il est temps, il est temps pot bi ñëw Sénégal, te ñu ngi leen koy ñaanal, ñu seen ginnaaw bu baax a baax. Di nuyu waat waa Mbuur bu baax a baax, waa Géejawaay, koñ Daaru, Jaxaay, Jamono, ñëpp bàyyuma kenn, koñ mbooloo, waa Juboo, bàyyuma kenn, notaire, sant naa leen ñoom ñëpp, gërëm leen. Di la sant bu baax, di la baalu àq, parce que maag yow moom lu ñuy xuloo bari na trop. Ku xamul danaan dama laa nopp wala danga maa nopp, mais nobante wuñu. Man ak yow ay nobante amu fa. Sama gain nga, dafa yàgg. Ñëw nga ba Jurbel suma dëkk, ndeysaan. Loolu tamit dafa neexoon trop. Waaw, muy boobu muy combat bu nga xamante ni Assane Ndiaye moo ko tëggoon.
Mu yàqu.
Mais mujjul am. Waaw, Yàlla suñu borom mooy dogal.
Nga ne adversaire bi daa dawoon.
Waxatuma ci dara. Damay ñaan instant bi sa faal jeex na, man maay wax, bàyyi ma ma wax. Yaa may dégg, waaye boo demee kanam.
Yow léegi nga jeexal na ma damay tëj.
Moom arrêté na bu yàgg sax. Waaw, ñoom laay def Dame Diop, tudd naa ko sànq, grand Omar Samb. Reliquat ba jeex na, reliquat ba moo amatuma fa dara.
Bor nga yow fu mu toll nii, bor nga koy fay.
Waaw.
D'accord.
Di nuyu aussi waa Rente DKR, maa leen di siyaar ñi Jumbo, Alain, Jogay, Pape Sarr.
ay boo tëbee
Ñii da ngay wax ak moom tey, bu subaa mu woo 100 si xuloog yow. Nga saf sap. Grand Pape Sarr, maa lay siyaar. Waaw, xam nga man sa booy laa, sama grand nga. Mun naa yow jàmm saa su ne. Barke yonent Yàlla Mamadou. Jeex na tàkk. Di nuyu suma waa écurie bu baax a baax a baax, incha Allah, ay ñambaan baytin, président bi Pathé Sylla.
Kulim jum tey nga lim écurie bi rek.
Kulim jum écurie bi yëpp. Bébé Guy gi maa ngi koy ñaanal ndam di jikko, di ñaanal aussi Marley, di ñaanal Bou Siteu. Bébé Guy gi moom c'est mon fils, sama xarit la, suma rakk la, ma koy ñaanal jàmm ju bari. One love.
Ay ci
Jàmm yu bari. Di nuyuwaat sama mbokk Baye Fall yëpp, di leen ñaanal jàmm ci barke Cheikh Fall.
Ay ci jërë ngeen jëf, di leen jaajëfal, di leen kontaane, di leen ñaanal jàmm. Eumeu Sène la woon, ah, l'enfant chéri de Guédiawaye, l'enfant chéri de Pikine, l'enfant chéri de Diourbel. Waaye kii moo bëri dëkkuwaay, lii kenn mësu koo gis. Ak Mbuur, ah, dëgg la, lépp mun naa nekk. Yow loo deful rek ci yow la.
Géejawaay, ginnaaw raay.
D'accord, jërë ngeen jëf, di leen jaajëfalaa rek, di leen kontaane, di leen jox dig daje ci beneen daanaan, beneen champion. Xam naa nag damay jéem a def descente rek, dem xooli ji Calme Ndour Grand Mbagnick, waxtaan ak moom foofu daal di toj. Merci beaucoup.